Ndax Siteu nag c'est pas quelqu'un de si simple à Diamaguène.
Non, non, non.
Ndax yamul ci làmb ji kese.
Dëgg la.
Man mënees naa la cee wax lu bëree bëri. Tey Siteu yor na benn fondation boo xam ne ñu ngi ko tuddee Tarkinda Social Foundation. Donc di def lu bëree bëri ci biir Diamaguène, di jongal xale yi, di jox gars yi dépense, lu ne rek Siteu jox ci. Donc mi ngi noonu, ñu jege nag fi nga xamante ni moom mooy feu de joie bi, jege li nga xamante ni moom mooy feu de joie bi actuellement. Diamaguène na door pas actuellement. Diamaguène ñoom ñëpp takku actuellement. Diamaguène ñoom ñëpp takku di xaar suba. Donc ñu ngi seen noonu feu de joie bi nga xamante ni donc mi ngi, feu de joie bi nga xamante ni donc mi ngi tàmbali. Mi ngi noonu, gaa yaa ngi yëngal fii actuellement biir Diamaguène. Actuellement Diamaguène na door pas. Actuellement Diamaguène ñëpp génn nañ. Diamaguène dañoo mën bës, waxoon naa leen ko, Diamaguène dañoo mën bës. Donc ngeen seen leen noonu, ñoom ñëpp ñu taxaw ci fi nga xamante ne moom mooy tali bi. Donc feu de joie bi ñii di yëngal fële ci biir. Donc ñoom aussi ñu nekk ci li nga xamante ne moom mooy rebord yi actuellement. Nga ne leen.
Kese billahi, bu ko jàppee da ngay jàmbare comme ça.
Ayca, ayca, mi ngi noonu. Diamaguène na door ba. Nga ne lan? Siteu. Ayca, mi ngi noonu. Ayca, ñu dem yëri feu de joie bi, ñu dem yëri feu de joie bi, ñu dem yëri feu de joie bi. Gaynde nga ni.
Kese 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 mbër.
Actuellement lan mooy yëg-yëg yi?
Yëg-yëg bi mooy xool sedd rek. Billaay wallaay, sunu xol bi dafa fees dell dell ndax mbégte, te mbégte bi day continuer ba lundi incha Allah. Ndam rek, wallaay dañuy daan.
Billaay dañoo mën bés.
Dañoo mën bis Diamaguène, dañoo mën bis lu raw mën bis.
Siteu seul la ñuy topp nag, billaay walaay. Siteu seul.
Diamaguène lu ndaw lu mën raw bis lañ def. Xoolal fii, doo demee guy ga, nga dem fee, nga dem fee, foo dem mi ngi fa. Wallaay mbégte rek, lii lan rek la ñu mën a faye. Mu tey jàpp mbër bi daan ko rek ñu ñibbisi.
Waaye mbër bi nee na dafa dugg parcelle ñetti yoon, waaye moom mooy terminus bi, du fa am dara.
Moom mooy terminus, du fa am dara, far force dafay am dara. Mënuñu faa téye parce que ñoo waa parcelle suñu sarax la, sarax bi foofu la.
Foofu la.
Billahi.
Kon actuellement mun nañ jàpp ni Siteu day jël couronne bi indi ko.
Gayen suba si heure bi, ah, mbégte bi nan la su roi bi war a ma accès biir kër Siteu rek la ñuy xalaat instant yi, mais pas leneen.
Mun na nekk lu garaaw.
Lu garaaw, lu yéeme sax laa la wax instant yi, andi feere rek, mais wallahi lazim instant yi mbégte bi ñu àndal nii xamuñu lan la.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu actuellement. Donc waa Diamaguène, Diamaguène na door ba la ñu woote actuellement. Ñoom ñëpp ñu nekk ci mbedd yi, ngeen seen feu de joie bi nga xamante ne actuellement tàmbali na fii biir Diamaguène. Donc feu de joie bi nga xamante ne tàmbali na fii biir Diamaguène.
Su ma duggee du ma am kii. Non, non.
Donc mi ngi noonu. Donc mi ngi noonu Diamaguène actuellement ñu nekk fi nga xamante ni moom mooy Tabla Khadim. Donc actuellement ñu jël photo Siteu daal di koy solal li nga xamante ni moom mooy couronne bi. Actuellement di pare waajal li nga xamante ni moom mooy lamb suba bi. Donc ngeen seen noonu, ngeen ni lan, ngeen ni lan? Waa jagal loolu, waa Diamaguène mooy lamb. Waa Diamaguène, waa Diamaguène, waay waa jagal, waa Diamaguène, jagal waa Diamaguène, ngay lan?
Kese barki Seydina mu la bi ko tee dañ koy
Modou Balthazar, Modou Balthazar.
Donc mi ngi noonu actuellement Diamaguène na door ba, Diamaguène ñëpp taxaw, topp leen ma nii, Diamaguène ñëpp taxaw di xaar suba ngir bëreel ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Waa gay ne del nga diwa sow, borom sow Diamaguène baa ngi nii.
Borom soow baa ngi nii.
Mi ngi noonu, ñu dégg waa Diamaguène noonu ñoom actuellement. Donc ñuy waaj li nga xamante ni moom mooy lamb ji seen diggante ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo. Actuellement Diamaguène na door ba, Siteu waxoon na ko, yàgg ngaa bëre lamb ju ne, waaye bés bi nga war a bëre tey mosoo bëre bés bu mel nii. Donc waa Diamaguène yéenay gis noonu ambiance bi nga xamante ni actuellement moom mooy am fii. Waaw waaw. Waaye dagal lool, xam nga dagal loolu, dagal waa Diamaguène.
Dëggal waa Diamaguène. Dëggal noonu mu mel ne Tinu Messi moo fi nekk, Tinu borom Guédiawaye tey moom moo ñëw di def li nga xamante ne moom mooy feu de joie bu Siteu. Donc yéen a ngi dégg tarkindaa yu ndaw yi, dégg ngeen tarkindaa yu mag yi, dégg ngeen tarkindaa yu góor yi, dégg ngeen tarkindaa yu jigéen yi. Ay waay déggal loolu. Déggal waa Diamaguène. Nga ne lan? Wuya waaw waaw waaw. Diamaguène na door ba. Diamaguène na door ba. Diamaguène dañoo mën bés. Diamaguène dañoo mën bés. Diamaguène dañoo mën bés. Actuellement Diamaguène na door ba. Ba tey ñu xool réaction yi nga xamante ne actuellement ñoom ñoo fi nekk fii ci biir Diamaguène. Actuellement ñuy waajal li nga xamante ne moom mooy làmb ji, ñëw woote fi ab feu de joie. Donc organiser benn feu de joie. Donc fii laa dugg fii. Waa mel ne na ngeen def.
Ñoo ngi fi.
Actuellement ngeen nekk si wàccaay. Day sembare. Day daw rek. Amul arrêt. Loolu da nga di tagg bopp. Amul leneen.
Ku am sa mbar na ko téye.
Nga ni lan? Nga ni lan? Nga ni lan? Waa dëggal loolu. Dëggal waa Diamaguène. Day sembare. Naan sa bëri takk sa sim muy daw. Donc actuellement loolu la ñuy way fii ci biir Diamaguène. Pendant ce temps aussi feu de joie bi mi ngi daw. Donc ñu koy pendant ce temps feu de joie baa ngi daw. Ñu xool waa Diamaguène ba tey. Soxna si na ngeen def. Waa Diamaguène dañuy daw nga ni lan?
Day ñëw. Barki Sëñ Fallou dañ koy indi.
Waa Parcelles nee leen doo leen am tous.
Non, dañoo dof xanaa.
Parcelles nee leen doo leen am dërëm.
Dañoo dof ba loolu bañal loolu.
Parcelles nee leen doo leen am dërëm.
Parcelles la ñuy xaar.
Ndax lan ngeen Mu mel ne actuellement yéen a ngi waaj pare ngeen ko.
Bopp bi la ñuy dagg. Lamb ji nii soo bëggee dégg-dëgg confiance la ñuy dawee nii barki Serigne Bamba. Lamb ji dañ koy jëli couronne bi dañ koy bopp bi la ñuy dagg. Du ngeen war a waay gaan. Njool mi la ñuy topp de.
Jàll.
Noonu la demee nag benn jooy la.
Modou Lo nee na Siteu dafa dugg foofu ñetti yoon. Moom mooy terminus bi tey du fa am dara.
Déggoo ma xanaa yow. Terminus fa la ñuy jaar Modou Lo fi la ñoo koy tëbal. Modou Lo fi lay jaaree baay bëre. Modou Lo fi ngay jaaree baay bëre ñoo lay tëbal. Barki Serigne Fallou. Day xool dañuy dagg couronne bi indi ko fii. Xanaa déggoo li ko njool mi waxee yow. Duñ xool.
Mi ngi noonu donc nee na nañuy dagg bopp bi jël couronne bi indi ko biir Diamaguène. Donc mu ni lan nga ne lan? Donc actuellement Diamaguène ñu nekk di créer benn ambiance, di semer l'ambiance ici à Diamaguène. Actuellement personne ne dort. Actuellement à Diamaguène les enfants, actuellement à Diamaguène les grands frères, actuellement à Diamaguène les grandes sœurs, actuellement à Diamaguène les pères et les mères. Ñoom ñëpp regroupé wu nañ fi nga xamante ni moom mooy tableau Khadim di semer li nga xamante ni moom mooy ambiance ak feu de joie bu am solo bi nga xamante ni moom ngeen nekk di am noonu. Donc Diamaguène lenn la ñuy xaar moom mooy arbitre bi sifflé dox ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ak Siteu, ñu daal di jël couronne bi indi ko biir Diamaguène. Donc mi ngi noonu. Diamaguène ne dort pas. Diamaguène ne dort pas. Gars yi dañ naan Pikine mooy Sénégal, waaye waa Diamaguène nee nañ Diamaguène mooy Sénégal. Ngeen gis ambiance bu am solo, ngeen dund ambiance boo leen musul gis fii ci Diamaguène, ngeen dund ambiance boo leen musul gis fii si biir Diamaguène. Dëggal loolu waaw waaw. Day daw.
Daw rek.
Billaay Amul arrêt.
Amul arrêt. Day tagg bopp
Ay sembere rek. Amul arrêt.
Day
Yaa ngi nii tàng jël sembere. Amul arrêt.
Dagal waa Diamaguène.
Bilaa wallaay.
Nee nañ day daw rek, amul arrêt. Modou Lo dañuy dagg bopp bi, dañuy ñëw wax ak moom si njëkk, bu bañee nag ñu daal di dagg li nga xamante ni moom mooy bopp bi. Donc nee nañ Siteu kese. Donc dagal waa Diamaguène, Diamaguène ne dort pas, Diamaguène ne dort pas actuellement. Fii ci biir Diamaguène yéen a ngi gis noonu borom moto yi. En tout cas Diamaguène actuellement pare nañ làmb ji. Waa Parcelles ci loola ne, waa Parcelles ci loola ne, waa Parcelles est-ce que tiitoo leen? Parcelles est-ce que tiitoo leen? Waa Parcelles actuellement Diamaguène en tout cas ñu ngi waajal làmb ji bu baax a baax, ñu ngi koy pare te jàpp nañ ne dañuy ñëw jaar ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo daal di jàll. En tout cas suba yàggatul la ñu doon waxtaane ci ay weer, di ko waxtaanee ci ay semaine, di ko waxtaanee ci ay jour. Mu mel ne jamono ji nag ay heure moo ci des diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Siteu le phénomène de Lansar, Modou Lo le roi des arènes. Siteu nee na ko man damay ñëw, sama grand frère nga laaj la couronne bi ci njëkk ak teraanga, waaye boo dëgëralee damay takk sa loxo takk bopp bi. Modou Lo ni ko dugg nga Parcelles ñetti yoon daal di am ndam, waaye man nag man maay frontière bi, ndax bu ma ñëwee dama lay daan daal di dem. Donc mi ngi noonu actuellement ba tey biir Diamaguène, Diamaguène ne dort pas. Ñu dugg xoolaat réaction waa Diamaguène, ñu dugg xoolaat réaction waa Diamaguène, naka la ñuy waajee li nga xamante ni moom mooy làmb ji suba incha allah foofu ci arène nationale, seen diggante ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo, le roi des arènes. Siteu à la quête du titre des rois des arènes. Actuellement Siteu moom la nekk di wër nii. Donc ba tey ñu dugg biir Diamaguène xool ambiance bi nga xamante ne actuellement moom moo fi nekk di am.
Siteu rek la ñuy topp.
Waa gaynde nga ni.
Waaw, Siteu rek la ñuy topp.
Mais tel nga simeeku de.
Fii Diamaguène la dañuy teel a yëngal. Suba ñu mën a savourer suñu victoire. Ñun dañoo pare barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tarkindaa bi rek la ñuy topp. Barke Serigne Touba Mbacké. Siteu nee naa séeréer naan kam lu lul. Siteu ref ndun mbangol ne ndun mbangol ne yura xa cala fiya bo ñeex.
Nga ni lan?
Siteu mooy ndun mbangol ne yura xa cala fiya bo ñeex.
Loolu mooy lan?
Loolu moo ci séeréer. Gang boo xam ne ñeex lañ koy defee. Ñeex lañ koy defee, ñeex dañ koy lekk.
Dañ koy lekk.
Dañ koy lekk. Siteu mooy loolu ñun.
Waxal ko ci séeréer nga ni.
Siteu ndun mbangol ne yura xa cala fiya bo ñeex.
Nga ni loolooy lan ci olof?
Loolu mooy gang boo xam ne dañ koy xool, dañ koy lekk, dañ koy toggee ñeex. Boo ko toggee ñeex ñun séeréer ñun ñoo xam loolu. Boo ko waxee pas séeréer la ko wax. Barke Serigne Touba Siteu rek la ñuy topp.
Waxal ak Modou Lo ci séeréer.
Modou Lo en fait Siteu xana fiyong bagage barke Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Waxal ak Siteu ci séeréer.
Siteu mey xeɗanga roog o fet inchallah dama Modou Lo fatim bata bugo xon ma fa nayin.
Waa jagal loolu. Waa lambu séeréer, lambu séeréer, waaw, lambu séeréer, lambu njaago, lambu lépp. En tout cas Diamaguène yaa tout. Ba tey ñu dugg xool ambiance bi nga xamante ni moom mooy am fii biir Diamaguène actuellement. Ñoom ñëpp ñu taxaw di xaar li nga xamante ni moom mooy combat bi suba bi. Pendant ce temps aussi waa ji nee na ma da ngaa bëgg, damaa bëgg. Diamaguène, Diamaguène yaa tout. Ñu xool gars yi waa Diamaguène. Soxna si nakamu? Waa Diamaguène ci loo leen ne? Waa Diamaguène ci loo leen ne?
Waa ñu ngi nii de.
Di waaj làmb ji.
Waay pare nañ.
Pare ngeen?
Pare nañ de.
Lan ngeen di wax Modou Lo?
Waaye Modou Lo waxuñ ko lenn, mu ñëw dëggal boppam rek. Kase.
Ngeen dagg bopp bi.
Waaye yow dagg nañ bopp bi ba pare. Isa dañ ko fa bàyyi noonu rek.
Yéen a ko fa am.
Waaw.
Kon jàpp ngeen ni suba da ngeen di jaar si kaw Modou Lo jàll.
Waaye man instant su ma tëddee damay nelaw de.
Modou Lo ngeen di bëreel.
Waaye kuy kooku?
Moo daan Boy Niang barki démb.
Kuy kooku?
Moo daan Ama Baldé barki démb.
Li ko pimbi waxoon rek, li ko pimbi waxoon laa koy wax rek. Gis nga bu njëkkoon si man. Waaw, du yem si biir yooyu noonu yaa ma gën a xam. Waaw, noonu la demee nag.
Kon yéen si yéen lay teralee.
Ceex na.
Mi ngi noonu.
Billaay walaay.
Aïcha mi ngi noonu, nga ni lan?
Waaw, Siteu rek. Siteu kese, amul leneen.
Mi ngi noonu, déggal waa Diamaguène.
Waaw, Siteu rek.
Waa Diamaguène actuellement ñoom ñëpp ñuy wàcc. Mais mel ni waa Diamaguène dañoo tiit ndax dañuy daw micro bi. Sëñ bi naka mu?
Ouais, nice, nice.
Waa Diamaguène actuellement dañoo tiit ndax koo dégg micro day daw. Diamaguène actuellement ngay la ñu xool ambiance bi tamit ba tey si Diamaguène.
Buñ ko jàppee.
Waaw waaw. Déggal nee nañ Modou Lo taxu leen jug. Déggal waa Diamaguène. Wuy loolu mu ne lan.
Ndànk rek, ndànk rek.
Xale bi xëy na bàyyi ma dem topp yaayam boo mu topp daram génn dem oote ala Maria Santale Modou Lo warul jooy, Modou Lo warul jooy, Modou Lo xale xale bi xëy na bay ma dem topp yaayam topp daram ngeen dem oote Allah Maria
Gars yi dañuy tàngalaat carré yi jouer deuxième partie bi qu'est-ce carré yi ñoo wàcc dañuy tàngalaat carré yi 5 minutes ñu ñëwaat neexal ko. Arrière Zozi sa recul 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 recul.
Donc ngeen gis noonu ba tey ambiance bi fii ci biir Diamaguène. Ngeen gis ambiance bi actuellement fii ci biir Diamaguène. Donc gars yi dañuy pause li nga xamante ni moom mooy dem tàngal kees yi comme niñ ko waxee.
Micro yi tax na.
Ba tey ñu ngi biir Diamaguène, ça se poursuit. Ba tey fii biir Diamaguène, ça se poursuit. Diamaguène na door ba la ñu woote tey. Diamaguène na door ba, xoolal xale yi la ñuy def actuellement. Nga ni lan? Nga ni lan?
Day topp mu lay xaru ndey bari ba dem ndey kese.
Mi ngi noonu ba tey ñu nekk biir Diamaguène actuellement. Diamaguène na door ba, waa Diamaguène yëpp ñu ngi taxaw. Gaynde naka Mu mel ni actuellement Diamaguène pare ngeen li nga xamante ne moom mooy
Ça va, alhamdulilah. Pare nañ, pare nañ. Ah, Diamaguène tey amul intellectuel, amul cadre, amul dara, ñëpp dañoo wàcc ci terrain pour soutenir suñu doomu nday Siteu. Ñun Siteu mooy suñ royukaay. Diamaguène Siteu lañ am. Ku nekk ak foo am, ñun amuñ kenn, amuñ leader politique, amuñ dara. Diamaguène Siteu la am. Siteu la ñuy topp.
Modou Lo dëmm yaa ngi ñëw, soo demee na wax Modou Lo dëmm yaa ngi ñëw.
Ma ne lan Modou Lo?
Soo demee na wax Modou Lo dëmm yaa ngi ñëw. Ñoo xool yi dañuy lekk boobu Modou Lo alxuraan.
Mi ngi noonu, donc mi ngi noonu. Déggal waa Diamaguène nee na ñuy dagg bopp bi. Mi ngi noonu, donc waa Diamaguène nee nañ dañuy dagg boppu Modou Lo bi. En tout cas, tout cela reste à revoir. Ah, sama gars yi.
Dagg bopp bi comme noonu.
Ay pokotaan la.
Mi ngi noonu. Donc actuellement Diamaguène ñu ngi waaj li nga xamante ni moom mooy lamb ji. Donc di
Siteu markatu pokotaan.
Donc ñu xool sa waay mu mel ni moom actuellement teg na couronne yëpp di xaar Siteu daan Modou Lo.
Waaw, instant yii loolu la gars yëpp di xaar ah pour Siteu daan mën ko daan jël bu rëy, te loolu lay ñaan Yàlla Siteu daan ko jël bu rëy. Mooy loolu. Ay deret banlieue mooy loolu, ñun ay banlieusards lañ, mooy loolu. Incha Allah Siteu rek bu neexee Yàlla.
Jàpp ngeen ni Siteu day jaar si kaw Modou Lo jàll.
Non, dafay jaar, loolu kay kenn waxu ko. Siteu dafay jaar incha Allah jàll jël bu yomb bu neexee Yàlla.
Da ngeen di tëgg bopp.
Ah.
Mi ngi noonu. Donc ñu dégg waa Diamaguène actuellement.
Par force.
Actuellement li ñu nekk Li ñu nekk di wax
Alxuraan.
du dërëm.
Ay mbayar lañ, dañ koy aji.
Booy pour leen dama leen di door de. Ba tey Diamaguène na door baax la ñu woote tey yaa Ana tarkindaa Diamaguène yi, tarkindaa yu jigéen ñi, ana tarkindaa Diamaguène yu jigéen ñi?
Diamaguène na door baax.
Nee na ma dugg si biir. Ñole design. Ñole yow moom doo dem stade. Yow moom doo dem stade.
Xaaral ma toog nii.
Yow moom doo dem stade.
Non, man du ma dem stade.
Naka ngeen di waajee li nga xamante ni moom mooy làmb ji suba?
Waa lamb ji comme niñ ko doon waajalee rek, Siteu moom incha Allah suba dañu dem jëlee lu ñu moom rek ñibbisi waat. Waaw.
Modou Lo nee na amoo leen fa dara.
Modou Lo loolu ay wax la, day neexal boppam rek. Waaw, waaye suba moom ñoo ko moom.
Mais Modou Lo ngeen di bëri.
Waaw, mais Modou Lo dara.
Le roi des arènes.
Dara.
Modou xarañ Lo.
Modou du dara.
Moom mi teel làmb ji actuellement.
Waaw, mais dara, suba dañuy dem jëli luñ moom. Waaw.
Jàpp ngeen ne da ngeen di dagg bopp bi dem seen yoon.
Dañuy dagg bopp bi zembare ñibbisi waat.
Ñibbisi waat.
Ñibbisi jàmm.
Mais yow moom doo zembare. Mi ngi noonu. Donc Ndiolé nee na day zembare. Nañuy ñëw dagg bopp ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo daal di ñibbiwaat. Donc actuellement nga ni lan ngay wax ci làmb ji? Donc ba tey ñu gis takk der yi noonu, ñu gis takk der yi noonu ñoom itam di gérer li nga xamante ni moom mooy suñu sécurité. Essay mu mel ni couronne bi teg nañ ko ci bopp ba pare, ma ngay daw. Xanaa dafa tiit, xanaa dafa tiit. Kaay kaay, xanaa da ngaa tiit, kaay kaay. Ba tey fii ci biir Diamaguène actuellement, donc ñu nekk ci wàccaayu làmb suba incha Allah diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Donc suba incha Allah mu nar a nekk làmb joo xam ni Siteu di bëree li nga xamante ni moom mooy titre roi des arènes.
Gaay bëri fa lañ dem, ñu dem. Waaw, foofu moo daax ñu dem. Commentaire.
Mi ngi noonu actuellement ba tey ñu nekk biir Diamaguène.
Demal bu jox kenn, demal. Yàlla min mi sal. Billahi wallahi taala Modou Lo buñ ko jàppee ni la xam
Mi ngi noonu biir Diamaguène ba tey.
Billahi Siteu
Xoteeku daleen boy yaru leen, boy yaru leen, boy daleen.
Dëgg boobu.
Mi ngi noonu ba tey ñu nekk fi nga xamante ni moom mooy biir Diamaguène. Donc ba tey ñu nekk fi nga xamante ni moom mooy biir Diamaguène, nekk ci wàccaayu làmb ji suba incha Allah. Donc waa Diamaguène actuellement ñoom ñëpp pare waajal li nga xamante ne moom mooy làmb.
Waaw. Wàcc bi.
Mi ngi noonu.
Maanaam
Déglu leen, déglu leen, déglu leen. Nga ne lan, nga ne lan?
Booy xaar leen, xaar leen, booy xaar leen.
Nga ne lan?
Booy xaar leen, déglu leen ma. Booy Seen rëndal xaap booy rek leen réglé seen rëndal xaap ma wax ak yéen.
Déglu leen nga wax, bàyyi leen nga wax.
Maanaam gaan gi nga Modou Lo, maa ngi koy dégg mu naan xawma yaa saqara daa, xawma yaa maqara daa. Waaw. Modou Lo. Waaw. Fii ba at. Siteu bu doon ko may tànk di nelaw day ñaax.
Mais Modou Lo ngay wax de, Modou Lo.
Modou Lo nëb la.
Comme taxawal, taxawal, taxawal. Waaw, Modou Lo xanaa du mbër nga naan mooy Modou Lo.
Mooy roi des arènes.
Waaw, roi des arènes la, xanaa du nit.
Moo daan Boy Niang Daan Ama.
Waaw, nit la, nit la, nit la. Waaw, nit la, nit la. Siteu la ñu nday wax.
Jaase tel micro, c'est bon. Ana sa caméraman.
Donc ba tey fii biir Diamaguène actuellement, donc Diamaguène actuellement ñu nekk ci li nga xamante ne moom mooy wàccaay yi, moom ni ngeen ko gisee noonu. Donc ñoom ñëpp di xaar làmb ji war a dox diggante suba incha allah Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy.
Fu mu nekk na ñëw. Wax ko maa ngi fi. Kala Maas. Maas ah. Kala Maas. Maas wax ko maa ngi taxaw fii. Waaw, couvrir leen. Waaw. Ay ñooñu. Kala Maas.
Donc actuellement ba tey comme ni ngeen ko gisee ñu nekk biir Diamaguène, donc ñu nekk ci wàccaayu làmb ji suba incha allah diggante Siteu Tarkinda bi, le phénomène de Lansar, borom Diamaguène, moom mi nga xamante ne nee na diggante Sips ak fi nga xamante ni moom mooy Fass Mbao. Donc ñëpp ñu ngi ci bootu ci ginnaawam, waaye tamit làmb ji mu mel ni département de Pikine yëpp dañuy bootu ci ginnaawam, ndax nag Modou Lo dafa dugg Pikine ñetti yoon daal di fiy jël li nga xamante ne moom mooy ndam bañ koy woowee sax meeru Pikine. Donc Siteu nag nee na moom ci moom lay teeralee, ndax Diamaguène mi ngi ci département bu Pikine. Waaye tamit Siteu nekk mbër boo xam ne dugg na Parcelles ñetti yoon, daan Pape Mor Lo, daan Zos, daan Papa Sow. Modou Lo nag ni ko tey ci man ngay teeralee, foo gis rek wala boog bis boo gis dina am terminus, man nag maay terminus bi. Loolu yëpp daañu ci xam dara fii ak suba incha allah, ndax ay yàggatul. Actuellement nag Diamaguène fii, actuellement Diamaguène fii kenn nelawul, paa yi, maire yeeg ñëpp ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy mbedd bi di waajal làmb ji suba diggante Tarkinda bi ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Siteu nee na ko Modou Lo sama grand nga, jox naa la respect, waaye damaa soxla, jox naa la respect, waaye waa Diamaguène dañoo soxla. Kon suba dama la koy laaj ci njëkk ak teraanga, waaye nag Modou Lo sama grand nga, mais boo dëgëralee damay dagg sa li nga xamante ne moom mooy bopp bi wala ma këtt loxo bi. Donc Modou Lo nag ni ko Yalmin mooy borom kër, waaye man nag maay borom dëkk bi, te borom dëkk bi moo yilif borom kër gi, moo yilif ñëpp. Loolu yëpp daañu si xam dara, mais actuellement li xew moom mooy Diamaguène. Diamaguène léegi-léegi gis ngeen ñu jugee buntu kër Siteu jaar ci benn feu de joie, ñu ngi delluwaat ci beneen feu de joie boo xamante ne moo am fii biir Diamaguène. Kon Diamaguène actuellement kenn nelawul. Diamaguène actuellement ngeen koy seen noonu, ngeen koy seen noonu déjà présent. Diamaguène ñuy semer l'ambiance di waajal recevoir li nga xamante ne moom mooy couronne roi des arènes suba. Siteu war leen ko jëli leen indi leen ko ci fi nga xamante ne moom mooy Diamaguène. Ñu dem ci nag beneen feu de joie, ñu dem ci beneen feu de joie fee, ñu jëm ci feu de joie léegi-léegi ñu jóge tableau Xaadim, waaye fi ñu jëm mooy fan si Diamaguène.
Fii mooy café, fii mooy café ga lañ jëm nii. Soo xoolee ren benn feu de joie rek moo doon am buntu kër Siteu. Waa bii nag koñ yëpp ñoo ngi def feu de joie pour yëngal xam ni lii roi des arènes la, nekkul ay yeneen combat yoo xam ne lii roi des arènes la. Moo tax ren Diamaguène ñëpp a génn, ñëpp a mobilisé, amul kii amul kaa, ñëpp a bokk ndey, ñëpp a bokk baay, xam ni bis bi bis roi des arènes la. Moo tax tey nag tey ñëpp a génn. Tey Diamaguène instant bi mu ngi si fête. Instant bi comme lu wax rek, su nekkoon école ñu ne instant bi nii gars yi ñoo ngi si décembre pour nekk si fête. Instant bi moom waa Diamaguène ñoo ngi ñaan, nee nañ bis suba incha allah dem nañ si waañ mi, gis ngeen préparatif yi ak lépp, organisation bi gis nañ lépp.
Xoolal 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 photo boobu, ñu jël Liss Ndiago daal di koy booleeg Siteu. Donc mu mel ni Siteu ak Liss Ndiago wala boog waa Diamaguène ñëpp ñu ngi ci biir ginnaaw, ñu ngi ci ginnaaw Siteu.
Ñoo ngi si ginnaaw Siteu. Sànq gis naa Liss Ndiago ak formam. Liss Ndiago génnoon def Liss Ndiago génnoon demoon xawoon voyage yi. Waaw, Liss Ndiago sànq gis naa ko ak formam.
Ak état bu mu indi Liss Ndiago, ñu seen Siteu seen mag la, seen lépp la, moo leen jiitu si làmb ji. Faa ñu ñëw encouragé seen mag, ànd ak seen mag, xam ne bis bi bisu dëkk bi la, bis bi du bisu Siteu kese, bisu ñëpp la, bisu ku dëkk Diamaguène Sicap Mbao, ku dëkk si alentour yi nga xam ne bis bi sa bis waa nag booy nag comme lu wax rek tey daa mel duñ sonn tey. Tey ñoom nee nañ Siteu Siteu kese. Tey bis moom daa laaj loolu, tey bis daa ala dawme. Lu ma gis tey Diamaguène musuma ko gis. Sa soo xoolee la feu de joie yi benn rek moo doon am bu nu kër Siteu. Waa instant bi ni feu de joie instant yi am na fépp, fépp la am instant bi, fépp fépp la am. Koñ boo dem rek ñoo ngi def feu de joie, yëngal, maire yi génn, paa yi génn, xale ndaw yi génn, ñëpp génn, neexal ko mu neex. Ñu xam ne tey bis bi yee bis seen bis la. Roi des arènes, soo xoolee couronne roi des arènes musuñu ko bëre, couronne roi des arènes musuñu ko bëre si àdduna. Kon Siteu suñ borom def na comme bëri kii na ko. Waa man nag lu may wax rek chaque jour mooy gis nañ keroog Modou Lo de, Modou Lo foon bu mu indi gars yi di wax doole la, ñi ni wax ni pataa la. Waaw nag Modou Lo c'est Modou Lo, Modou Lo c'est Modou Lo, loolu rek laa si mën a wax. Waaw jaajëf.
Modou Lo c'est Modou Lo. En tout cas forme bu ne gis na ko, forme bu ne indil nañ ko ko moom Modou Lo. Waaye nag dañuy gis chaque fois rek da ciy jëlee li nga xamante ne moom mooy succès. Waaye tamit muy war a bëreeg le phénomène de Lansar, mu war a bëreeg Tarkinda bi, mu war a bëreeg ki nga xamante ni nag donc yaakaar naa dafa rampe bi muy doog a dugg si làmb ci comédien lañ ko doon wax, mu rampe gëm boppam ba yegg si tey fi nga xamante ni fi la yegg si. Ñu dellu si nag wala si beneen feu de joie bi nga xamante ne actuellement am na jàmm gën. Gars yi dañuy tuddi càpp, dañuy jóge fii dem fële, daw fii demaat fële, jógewaat fële demaat fële. Donc jàmm gën actuellement, jàmm gën na door paa la ñu woote. Actuellement jàmm gën na door paa la ñu woote.
Jàmm gën na door paa la ñu woote tey. Tey soo gisee tey ñoo ngi nii ñëw na si café gi, fii mooy café gi, fii mooy feneen, fii mooy feneen. Ñëw nañ bu kër Siteu, gaa yaa ngi yëngal tey. Waa ñoo ngi waat fii tey bu kër Siteu tey fii si café gi nga xam ne jàmm gën tey ñëpp a génn, amul kii amul kaa, tey ñëpp a def seen alentour def seen.
Mi ngi noonu actuellement jàmm gën kenn nelawul, ñëpp ñu ngi génn donc nekk ci mbedd mi di waajal li nga xamante ni moom mooy làmb ji diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Ñu xool ba tey nga ne lan.
War na ko nday dee nday sole
amul leneen
rek Siteu kese.
Ay ñu dem xool. Ay ñu dugg si biir xool Baye Fall yi, xool Tarkinda yi actuellement nga ne lan.
Buñ ko jàppee billaay wallaay dina xam ne lu ko beeke ñee ko wu ko lépp ko dëbb ko moxal. Te nday duma ñus daan yàlla bi mi nday sël lu fol ndeyam du xew.
Actuellement biir jàmm gën. Donc mi ngi noonu actuellement ñu ñëw ci feu de joie bi nga xamante ni ngay lan.
Modou Lo ne ko xale màgg na te bëri doole du doon te du seen defe cat ba cat moom seul mooy bandi. Bu 19 heures jotee barki alxuraan ma xam ne séeréer la moom lamb barki maam si ànda kii bàyyi si ka ngeen.
Dëggal lool, dëggal lool.
Siteu kese, Siteu kese,
Amul leneen.
Siteu kese. Ku sa yaay juraat, ku dee sa yaay juraat Siteu.
Noonu ba tey biir Diamaguène, Diamaguène na door ba la ñu woote. Waa nga ne lan?
Ku am sa mbër na ko nday tee. Suba dañuy dagg bopp bi.
Nee na dagg bopp bi.
Dañuy dagg bopp bi sànni ko nële.
Parcelle nee nañ yéen lamb ji wax ji rek ngeen moom.
Moo ñoo moom wax, ñoo moom wax ji, ñoo moom courant bi. Incha Allah dañuy dagg bopp bi. Amul leneen.
Neen koy Amul leneen.
Dañ koy géem. Siteu kese.
Amul leneen.
Amul leneen.
Nee na dañ koy géem. Waaw, wuy loolu.
Siteu affaire bi Siteu la. Siteu la. Siteu moo ko yor. Day door daan. Première attaque mooy Modou Lo yegg na suuf.
Yalmin bi sel. Mu noonu. Donc actuellement en tout cas biir Diamaguène foo sànni mbaq mu tax comme ni ñu koy waxee rek. Donc ñoom ñëpp ñu ngi taxaw di waajal li nga xamante ne moom mooy làmb ci. Maire sax dañ leen di gis si daje bi. Maire sax dañuy ñëw si daje bi yaay booy. Waaye maire mu mel ni maire dañoo tiit nag. Nga ne lan?
Yalmin bi rek la ñuy toog ku am leen na ko téye.
Xoolal man maa ko wax billaay wallaay taalaay. Modou Lo bu ñu daanee nañ ma woowee Nogay Kara barke alxuraan.
Taxaw leen fi xool leen ko bu baax nga ne
Modou Lo su ma daanee, Modou Lo su ma daanee tëjee sa lamiñ yow. Modou Lo su ma daanee nañ ma woowee Nogay Kara maa ko wax barke alxuraan.
VAR am na VAR.
VAR billaay wallaay su ma Modou Lo daanee nañ ma woowee Nogay Kara man. Xam nga Nogay Kara?
Non, du Du loole.
xam nga ko de. Nogay Kara après di nga ko gis.
Du loole.
Mi ngi noonu nee na Modou Lo bu daanee ki nga xamante ni moom mooy Siteu ñu woowee ko Nogay Kara. Donc ñuy seen aussi takk der yi actuellement ñoom ñëpp tamit ñu ngi fii donc di garder li nga xamante ni di gérer li nga xamante ni moom mooy sécurité bi. Donc actuellement en tout cas Diamaguène. Ñu xool Baye Fall yi ngay lan.
Jaajëf de.
Ñun Siteu kese la ñuy topp, Modou Lo day xaar lu bëri wóor na yàlla.
Instant yii jamono ji mu mel ni pare ngeen làmb.
Pare nañ bu yàgg, ñun pare nañ depuis trois yow.
Waa Parcelle nee nañ waa Diamaguène wax rek lañ am ci làmb.
Ñoom ñooy wax, ñoom ñooy wax, ñoom dañuy xaar lu bëri. Bilaa walaay.
Ngeen di dagg bopp bi.
Dañ koy sànni nga naan ma nii, dañ koy sànni ak Diamaguène nga andi bopp la ñu andi Diamaguène nga naan ma nii bopp moo la ñu andi fii.
Modou Lo ngeen di waxal de.
Modou Lo la ñuy andi bopp bi fii, Bandazar la ñuy waxal bopp bi lañ koy Bandazar.
Mooy kan?
Bandazar.
Gars yi nee nañ Modou Lo mooy Balthazar. Dëggal dëggal dëggal, nee nañ Modou Lo mooy Balthazar waa Diamaguène. Sama mbokk waa Diamaguène dañu mën a tooñ. Gaynde naka la?
Siyaare.
Gaynde mu mel ni actuellement Diamaguène lenn rek la ñuy xaar.
Waaw.
Mooy suba at bi dox diggante ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo ak Siteu. Ñu daan Modou Lo indi couronne bi Diamaguène.
Waaw, salaamaaleykum, nuyu naa waa àdduna, nuyu waa Sénégal. Ñun pare nañ, xaw ma kan mais Diamaguène pare na. Siteu duñu ko am ba pare di xalaat leneen. Pare nañ à 200%. Diamaguène lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ defee lépp. Busuraa bi sël. Xalaat ñàkk la.
Lan bi?
Busuraa bi sël.
Luy busuraa?
Xamoo busuraa?
Déedéet.
Xeeru raay bi. Yalmin bi, bajantu bi, xamoo ko. Dem jëli ko la, amul xalaat.
Mais Siteu nee na, Modou Lo nee na Siteu mooy borom dëkk bi, waaye moom nag mooy Siteu mooy borom kër gi.
Mooy borom kër gi.
Mooy borom dëkk bi.
Mais moom la loolu la foog. Siteu ci boppam àdduna xam nañ ne mooy borom dëkk bi, moom làmb da koo téye nii te amuñ ci xel ñaar, dañuy daan.
Suba yéen a ko fa am.
Dañuy dem jëli ko ñëwaat. Diamaguène seul.
Mu fanaan Diamaguène xëy suba ngeen yóbbu ko Dionewar.
Dionewar dem féete ji ko.
Mi ngi noonu.
22 îles yi dañ koy féete.
Aïcha mi ngi noonu. Nee nañ Siteu mooy busura bi. Nee nañ Siteu mooy busura bi. Nee nañ Siteu seul, busura bi seul. Aïcha nga ni.
Jàpp bëre daan ñëpp si incha allah rabi fii ba dimanche day neex. Fii ba dimanche yu di ñëwaat day neex.
Siteu rek ñu
xalaat ñàkk la. Kese.
Modou Lo Modou Data la.
Mi ngi noonu.
Borom soxor bàyyi ni jël ko.
Saay bu ma fël gaan. Ah, ñëw naa fi waa Diamaguène bëgg ma fël. Donc mi ngi noonu actuellement ñu nekk Diamaguène. Donc feu de joie yi amoon ngeen ko sànq fële. Ngeen amaat beneen feu de joie fii Diamaguène. Actuellement Diamaguène kenn nelawul, muy xale muy mag muy ndaw, ñëpp ñu ngi ci mbedd Diamaguène yi. Feu de joie yi de part et d'autre ngeen gis li nga xamante ne moom mooy feu de joie. Donc ñuy waajal làmb ji suba incha allah diggante Siteu Yalmin bi ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo. Donc mu doon làmb joo xam ni en tout cas ñu ngi ko doon waaj ay.
Donc mi ngi noonu, Diamaguène, Diamaguène ne dort pas actuellement. Jili bëgg naa la. Actuellement Diamaguène ne dort pas la waa Diamaguène woote. Donc ñu ngi fees dell ci mbedd bi, amul mag amul xale, ñëpp a génn ci li nga xamante ni moom mooy mbedd Diamaguène yi di waaj a tertu nag ci li nga xamante ni moom mooy couronne roi des arènes bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a.
Siteu open press mu defee ko Janwaar, mu ne damaa dellu samay mbokk. Siteu bu ñu ko posé question mu ne damaa dellu samay mbokk. Préparé Janwaar mu def loo xam ne xoolal oto bi, xoolal oto bi, waaw ñu jël oto bi noonu, waaw.
Ñoo dëkk boori Diamaguène di bëggal waa Diamaguène. Kon nag Siteu bëreel ngir Siteu bëreel daan ku ne xam na ni lamb ji nii.
Nga ne lan, nga ne lan, nga ne lan?
Siteu rek ñu dem barki Seydina Mohamed.
Ma artiste bi. Xam nga ni man maa jàppara Diamaguène bi. Siteu bu soxlaa moom xam nga ñëpp a soxla moom xam nga.
Oto yi ngeen di yóbbu stade suba.
Xam nga.
Suba li wa gars yi wax naan waa Diamaguène dañuy takk si mool, amul takk si mool.
Mais man mi ma artiste Sénégal.
Sëñ sama naaj dem stade. Billaay.
Man la Nambe bu Siteu.
Nambe bu Siteu.
Amul leneen waaw.
Lan moo tax nga tuddee sa bopp Nambe bu Siteu?
Siteu moo ko fa am. Waaw, jàmbaar rek quoi. Dafa na ma lu ne ci àddina. Mais du ma ko wax quoi, moom sama waale sama grand la.
Kon suba yéen a ko fa am.
Si Modou Lo. Waa passé instant yi toll nii nañ ñu xaar ñu ñëw jël ko ñibbi si ndànk.
Ci fair play nag.
Non, bu ñu yoroo ñoom, bu ñu yoroo ñu jël ko ndànk ñibbi si. Si ñoom la quoi. Modou Lo lu mu def day daanu. Bu yoroo ma daan ko ndànk, bu yoroo ma dóor ko nu mu def Eumeu Sène laa koy def.
Nee nañ Boussra bi. Nee nañ Boussra bee ñëw. Nee nañ Siteu mooy Boussra bi. Nee nañ Siteu mooy Boussra bi. Ma laaj leen luy Boussra, ñu ni ma Boussra mooy xeeru géej.
Sànq ma ne Siteu open press bi ren da ko doon def jàmm gën ren mu ne ren mu dem fii ci Amina lan la looy def, yaa ngi comprendre ba léegi fii mu def ko fii si Januar. Ah, maa ngi jégalu lépp si la bokk de. Mu defee ko Januar mu ne damaa dellu samay mbokk, ñu dégg si écho ñu ne daa dellu si ay mbokkam. Yéen a may dégg baax a baax. Mu def open press bu doy waa Modou Lo nee na Siteu gën koo xam foofu. Modou Lo ndeysaan.
Saa Touba nee na dugg na ba biir Dionewar.
Ah, Sa Touba day sow bii rek. Day sow bii rek.
Ah, loolu nga foog.
Gars yi nee nañ Sa Touba ñu xam image dëgg dëgg dëgg. Nee nañ Sa Touba demul de. Demul.
Yeggul.
Yeggul sax. Non.
Ah, en tout cas dem na ba ni dafa filmé li nga xamante ni
Serigne Saliou Serigne Saliou.
Am sa gàcce siyaar nañ de. Sa yàlla nangu ziar.
Sëñ Saliou, tey dafa mel ni actuellement Diamaguène pare nañ pour dem ci jongante bi nga xamante ni suba moo war a dox ci diggante Siteu ak Modou Lo.
Waaw, boo gisee gars yi niñ mel nga xam te ne wàccaay bi instant bi lépp yemb na.
Waaw sëñ Saliou, waxal ba xanaa nga.
Dañuy ñaan yàlla suturaal ñu rek. Dañuy ñaan yàlla suturaal ñu. Waaw. Waaw, ñoo ko fa am incha allah. Ah, mais mbër la comme yeneen mbëri rek ak ñi fi jaar ñëpp. Lamb moom xam rek dafa doy waar, mbër bu maanaam combat bu nekk ak niñ koy bëree. Waaw, mais gars yi jox nañ ko favori nag te dañ ko koy nangu, moom mooy favori. Incha allah. Bëre dóor lañ wax. Bëre dóor lañ wax. Bëre dóor lañ wax waaw. Waaw, lamb ji moom pare nañ lépp so waaw, lépp sóoraale nañ ko. Waaw, dañuy ñaan yàlla daal may yàlla may ñu dem incha allah. Incha allah.
Aïcha mi ngi noonu. Donc waa Diamaguène actuellement nee nañ pare nañ lamb ji yëpp. Donc li ñuy xaar rek moom mooy arbitre dox seen diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. Siteu jël li nga xamante ne moom mooy ndam bi, ndax nee nañ Siteu moom moo ko fa am.
Waa kër Jili Ngom, waa kër Jili Seck Ngom.
Waa kër Jili Seck Mi ngi noonu.
Jili Seck Ngom. Waaw.
Waa Diamaguène actuellement en tout cas Diamaguène xaw ma waa Parcelles nan la ñu nekkee jamono ji, mais Diamaguène ñu ngi wàcc lamb ji bu baax a baax actuellement ci mbedd bi. Ñëpp ñu ngi ci mbedd Diamaguène actuellement di waajal li nga xamante ne moom mooy lamb suba bi.
Waaw, lamb suba lu may wax rek surprise ah dina am de. Waa Diamaguène ñoom nee nañ amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy raf. Instant bi moom pare nañ bu baax a baax, pare nañ bu baax. Ñoom nee nañ instant bi nii Modou Lo du dara, moom lañ jox favori. Waaw, Modou Lo moom ñoom faalewuñu ko, ragaluñu ko, defuñu ko dara. Maa ngi comprendre. Waaw, nee nañ ragaluñu, defuñu dara, ñoom Modou Lo pare nañ pour Modou Lo te suba incha allah dañuy daan Modou Lo. Xaa ñu jël mbër bi. Ah, caatu caatu caatu.
Bilaay walaay kenn du lay wax moom la.
Nice kay. Waaw, ñun dolli ziar ga.
Ñu gis leen avant loolu yéen mbëru Diamaguène yëpp ngeen boor si ginnaaw Siteu dooleel ko.
Waaw, dëgg la, waaw, noonu la lañ war a mën a def ko, waaw, bilaay. Lamb moom waat nañ ko ni ñu ko war a waajee, waaw. Di ñaan Yàlla suñu borom ànd ak ñun rek, waaw, bilaay. Waaw.
Yéen a ko fa am.
Ñoo ko fa am ak lépp, bilaay. Waaw, ñaan Yàlla suñu borom ànd ak ñun rek, waaw, comme ni ñu daan ànd ak ñun, waaw, mooy loolu yow, bilaay. Open press la 27 la, waaw, mercredi bii di ñëw, waaw. Naka ñëpp waaj, waaw, incha Allah.
Donc ba tey Diamaguène actuellement, en tout cas foo romb ci biir Diamaguène rek ambiance la, foo sànni mbarta mu tàkk fii ci biir Diamaguène. Actuellement ñuy waajal làmb ji comme ni ma ko waxee sànq, Parcelle xaw ma actuellement naka lañ toogee, xaw ma actuellement nu ñu taxawee, waaye am nañ làmb joo xam ne yaakaar naa mosuñu ko am. Mu ne lan?
Na nga ko téye bu soo dama ni Siteu kese la ñuy topp, ku am sa leneen mbër na nga ko téye. Waaw, suba incha Allah moo ko fa am dóor mu daanu bi. Siteu moo ko fa am suba dóor mu daanu kese.
Mi ngi noonu, donc nee nañ Siteu da ngay dóor mu daanu. En tout cas Diamaguène yaa tout. En tout cas xaw ma comme ni ma ko waxee sànq ba léegi Parcelle nu ñuy waajee làmb ji, mais Diamaguène nag ñu ngi waaj làmb ji bu baax a baax. Actuellement ci mbedd Diamaguène yi, muy xale muy mag muy ndaw, ñëpp ñu ngi ci mbedd yi, donc di waajal li nga xamante ni moom mooy moom. Gaynde naka mu?
Waaye Fall siyaar.
Lépp jàmm.
Taw feex ah.
Naka yi tey?
Alhamdulilah.
Mu man actuellement lu waay doon jaay léegi mu lamb, ndax lamb ji ay heure rek moo ci des.
Waaw, loolu dëgg la, mais lamb ji moom daanaka suñu roi la ñuy jëli rek. Waaw, parce que ñun Siteu ñoo ko yar, ànd ak moom si lépp, si mbapat, si lépp, ba lamb ji lépp ñoo ànd ak moom. Mais ñun am nañ si moom confiance daal. Barki borom daal ñu Yàlla may ndam rek. Moom daal na def tekk rek, déglu waa ji. Waaw, amul parax parax, amul dara, tekk rek. Waaw, lamb la, mais Modou Lo tamit am na lamb de. Waaw, yalmin bi la de. Waaw, yalmin bi lay dayal. Mooy borom, non, kooku mooy borom kër gi di borom dëkk bi. Modou Lo day xaar na uti wax bu beex bu mu sàcc suñu wax. Loolu ay waxam la rek. Siteu taxaw naa ku ko gën a tax pare moom Modou Lo. Zarko rek moo gën a pare Modou Lo, te Siteu taxaw naa Zarko affronté ko. Ay doomam la du, mais ñun gisu gëmul roi bi day ñëw jàmm gën incha Allah. Barke borom daaru. Ñun Daaru Salaam lañ dëkk, seen Gaawaan lañu yaakaar. Waaw, seen Fallou tawfeex.
Mu ngi noonu, donc ñu dégg ko moom tamit mu nekk magu Siteu. Donc dégg nañ li nga xamante ni wax na ko ci làmb suba bi. Donc en tout cas actuellement biir Diamaguène, en tout cas actuellement biir Diamaguène mooy li may wax sànq ba léegi. Ay waay, waa Parcelle nu ñu toogee actuellement, wax leen ma waa Parcelle actuellement nan lañ toogee, ndax biir Diamaguène amul nelaw. Biir Diamaguène actuellement ñëpp a ngi nekk ci mbedd yi. Nee nañ ni la ñuy fanaanoo ba suba, jaaree noonu dem stade, dem jëli li nga xamante ni moom mooy couronne bi, indi ko biir Diamaguène. Bu ñu xëyee suba nag daa dee dem fi nga xamante ni moom mooy Dionewar, daa dafay féetee li nga xamante ni moom mooy victoire bi. Donc mu mel ni Diamaguène bés bu mel ni itam mosuñu koo am.
Non, bisu mel ni moom Diamaguène mosuñu ko am. Bisu roi des arènes moom Diamaguène mosu ko am. Moo tax Diamaguène ren ñëpp génn sekk, bokk ndey bokk baay, génn sototo. Nga xool koñ bi, soo gisee bis koñ bi ñëpp génn, amul mag, amul xale, amul dara, maire paa ñëpp génn pour rek jàppale seen doom incha Allah indi roi des arènes. Soo xoolee Diamaguène bu muy Diamaguène ba léegi roi des arènes kenn mësu ko fa indi. Waa Siteu nag suñ borom mooy def, moom mooy bëre roi des couronne roi des arènes. Kon nga xam ni bis bi nekkul bis bu ndaw. Moo tax nag ren incha Allah suba incha Allah, ah, que le meilleur gagne.
Waaw, que le meilleur gagne. Mi ngi noonu, suba incha Allah diggante Yàlla bi muy Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Xarañ Lo. Actuellement Diamaguène foo sànni mbatt day.